Sa micro bi ma woon la. Waaw, ma woon la ko. Tëjal sa micro bi ma woon la Yaado.
Ñun kenn du xam suñu garab ba noppi di am suñu rek di naxas si.
Dara loolu laa ko wax. Keroog ba Dama ne ko déedéet, laat boo amee aawo.
Yaadoo ngi nii, ki mooy Yaado. Oh, allo, oui, ça va? Xel, tëjal sa micro waay. Waaw, sa libre kii. Allo, oui, waaw, man maa ngi fi Mamel. Waaw, boo ñëwee ba ci rond-point Mamel nga woo ma. Ok. Xel, xaaral, dama lay won. Ki mooy Yaado.
Mu muñal la fépp foo xamante ne jigéen bu baax bu fa ñëwee féetale fa, mu féetale fa, toogal te xam ne koo koy sa jabar. Parce que am na ñaareel yoo xam bu ñu duggee ci kër dañuy tas kër gi. Ñoo fa indi ay liggéeyanteeg sotte sotte te gàllaay ak ay yokk si añ xor doy woo ma lool.
Ki mooy Yaado.
Aha.
Yaa ngi koy gis.
Ah, loolu de mbégte la moom. Ah, loolu moom mbégte la moom. Ah, gis nga si la.
Gis nga kii di reetaan nii.
Bu ngeen ko defee da ngeen kaa war a def.
Kii mooy Yaado.
Bu ngeen ko defee da ngeen kaa war a def. Ndax ku ne xam na ne kenn du nduru mbokki jàmbur, kenn ku nekk say mbokk ngeen ndurool. Waaw. Bu Fatou Gueye di may doomam daan ne Yaadoo la xëy ndayle, def na lu ko war.
Mu ngi nii.
Def na lu ko war.
Xàmmee nga kii xel? Ubbi sa micro.
Ah, waaw waaw. Ah, da ngeen kaa bëtal.
Xel mu sel, ubbi sa micro.
Ah, bu nu wooree ba si ñaar.
Non, non, xam naa ko. Ma seetaan série sénégalais moo
Xel, da nga am retour bu bon. Xel, da nga am retour bu bon.
Léegi yow su may wax, da ngay tëj sa
Loolu nu muy mën a nekkee? Kon maa yow, man maay direct bi. Yow lu tax nga am retour bi? Est-ce que doo génn yéegaat? Wàccal yéegaat. Wàccal yéegaat, mbaa nga dugg WhatsApp ñëwaat. Wàccal yéegaat, mbaa nga dugg WhatsApp ñëwaat. Du gis ngeen Yaadoo mu démb.
Xam naa ko daa xumb ak koor gi mënu ko may.
Xool leen ko.
Waaw, comme am ngeen.
Kii mooy yàggoon di bégal.
Après koor gi baax na, incha Allah. Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Nuyul ma ñoom Amar ak ñoom Mamor. Waaw, bu Ak njaboot gépp.
Kii moo ñu doon bégal démb.
Jërëjëf.
Xool leen ko.
Turki jàmm.
Ndeysaan.
Defal nànk, defal nànk, looy fecc?
Kii mooy Yaadoo pour ñu ko xamul.
Yàgg naa la kaa wax. Nee naa la bu la nit ñi xeebee, bul xeeb sa bopp.
Tamit dëgg nag.
Ndeysaan.
Nu jigéen mel, mel nga ko.
Fa tubaar.
Yàlla dégg na la teraanga. Kenn mosu laa poñe ne la Yaadoo yaa ma yore nangam. Ah, lu ma la jox nga doyloo ko. Tey Fatou Gueye bu demee ba xelam nekk ci yow, am na lu mu gis ci yow.
Kii mooy Yaadoo. Tapote leen live bi, s'il vous plaît, tapote leen.
Comme lu naan la grande dame, di nga doon la grande dame. Léegi nag.
Do xàmmee ngeen ko léegi?
Xew mi sa xewa. Yow yaay
Xàmmee ngeen léegi Yaadoo? Ñu bëri naan xamuñu ko.
Nu muy mel ak loo bëgg ci xew ma ak yëpp, wax ma ko.
Nijaay.
Lu ma si mën a jàpp, ma jàpp ci.
Cey, kii mooy Yaadoo.
Dem sedd tey la sedd.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Tapote leen live bi, s'il vous plaît.
Bu jëlee cër jox ma ko. Jox nañ ko noobul, jox nañ ko garmi.
Dëgg la. Waaw, dëgg la.
Nijaay, ne ma jàkk.
Maa ngi ni bokk di la xool.
Kii mooy Yaadoo.
Fee du yomb de.
Déedéet.
Ah, déedéet.
Nee naa la fee dina mel ni sombi lem buñ sotti saako suukar ñu jëbe di ko xëccoo. Loolu kenn waxatu ko. Man lu ma bëgg a xam mooy sa préparation, nan nga ko naree pour bu amee.
Seetaan leen ni kii mooy yàgg di bégal.
Lu may waaj, waaj naa ko te xam naa di ma ko jox.
Dégg.
Yow soxla naa si. Soxla naa si dukkure.
Dukkure man.
Mel.
Dukkure mi.
Waaw.
Cey. Donc
Dukkure.
jarul la sori. Kii mooy Yaadoo bu démb. Kii moo doon ànd ak Ñanko Njaay ak ñii. Tapote leen live bi, Maxi Njaay, partagé live bi. Kii mooy Yaadoo bu tey. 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 Tapote leen live bi, s'il vous plaît. Tànk gis ngeen nu mu neewee. Tànk yee néew yi ba lii suuf gi, kaw gi jeex tàkk. Ku fa dem jooy, man duma fa dem. Lii laa am. Fii laay taal.
Jàkkaarloog aduna.
Mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare.
Kii mooy Yaado.
Di sant Yàlla ci ni ngeen di toppee ci Bi di Dakar Buzz social.
Fadel, jërëjëf.
Di nuyu ñi ne
Kii mooy Yaado. Yaadoowu démb ak cëfër cëfëram. Yaadoowu démb, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu tëb. Yaadoo mi ñu doon bëgg di ànd ak Ñànku Njaay, nekkoon jabaru gedd ci théâtre bi. Tey sunu borom a ko tëral benn place. Yàlla nag moom moomam boppam. Wér ak feebar ñoo ànd, dund ak dee. Mais feebaram dafa metti, tànk yi dafa neewi, kaw gi jeex tàkk. Buy tuur ndox di yuuxu, di tàpp ay tànkam, ay poojam. Bu paree lan lay tuur ndox? Li nga xamante ni mooy deret. Ngi signalé sama live. Sénégal léegi kenn ñemu fay wax dara, lu waaye wax rek ñu signalé sa live, avertissement. Dafa leen ma cœur vert yi ngeen defal ma good live, s'il vous plaît. Dafa leen ma good live. Man ku feebar sax da ngeen di signaler ay compte. Ana seen xolu yërmande gi ne woon ci yéen? Ana lu ñu doon wax Sénégal réewum teranga la, mag ñu baax a fi nekk, nit ñu baax a fi nekk di def social. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba guddi, ku mel ni Yërim Sow dugg ci biir kër yi di xool, di ciblé ay kër bëccëg bi. Bu guddee mu dugg ci biir kër di joxe ay enveloppe. Ana ngeen? Lii di waxu politique, du farfarloo, du ñëw di défendre nit, du dara. Mais jigéen, doomu aadama ku yàgg di bëggal askan bi la sunu borom tey teg natu. Numéro bi 76 845 71 71, numéro bébé Eva la. Dugalal ma numéro bi, Maxi Ndiaye. Numéro bi 76 845 71 71, numéro bébé Eva. Moo gën a jege, moo gën a yay, te moom moo def lii. Moom la ñuy jàppale, ñuy def suñu participation, ndax Yàlla may ñu, yoruñu. Lu ñu am mooy suñu plateforme, lu ñu am mooy suñu mbokki jullit yu baax yi ak suñu mbokku chrétien yi di def te Yàlla tax. Ñu daal di tàllal suñu loxo di leen ñaan pour ñu dimbali Yaado te Yàlla tax. Numéro bi numéro bébé Eva la, 76 845 71 71. Xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm, xeebuñu 15, xeebuñu dara. Suñu amee ku ñu ko jëlal en charge, jël ko yóbbu ko bitim réew mu faju, wala bu fekkee mën nañ koo faj fii aussi, ñu faj ko fi. Ñu leen di ñaan, yéen sunu mbokku chrétien yi, yéen ñi ngeen xamante ne baax rek lañ xam ci yéen, tey rek lañ xam ci yéen, dara rek lañ xam ci yéen, ñu ngi leen di tàllal sunu loxo, yéen sunu mbokku chrétien yi. Képp ku ci mën a def dara, képp ku ci mën a def dara ak foo mën a nekk, ñu leen di ñaan. Numéro bébé Eva baa ngi noonu, 76 845 71 71. Ngeen jàppale Yaado mi ngi jëmmi Seydina Mouhamed. Mais on va aider kii Yaado laa la business centre. Xanaa da ngay door a ñëw. Yaado mi doon théâtre, Yaado mi doon ànd ak ñoom ñànku, Yaado boobu tey la sunu borom teg nattu. Bébé Eva bëggoon naa mu ñëw, mais gisuma ko fi malheureusement. Waxoon naa moom sànq téléphone, mais gisuma ko fi. Bëggoon naa mu ñëw aussi mu wax li nga xamante lii moom rek la ñuy jàppale, moom bébé Eva, di jàppale aussi sunu moroomu jigéen muy Yaadu. Je suis à Paris depuis tout à l'heure, je pleure. Billaay, occupé lay, occupé lay def. Bébé Eva, ñu leen di ñaan, yéen bonne volonté yi, tapote leen live bi, s'il vous plaît. Pourtant rek dama daan direct, ngeen ñëw ba trois, nu mu tudd, 3000 personnes, 2000 personnes, yéen ñëpp ngeen fi nekk. Boobu may xët-xët di wax ci politique mbaa may dal ci nit. J'ai envoyé, merci beaucoup Takasis, merci beaucoup. Tu as envoyé sur le numéro 76 845 71 71, merci beaucoup. Mais tey bi ma indee problème mu Yaado, muy jigéen, nattu suñu borom dal ci kawam, yéen ñëpp ngeen daw.
Xool ngeen ndax am faju olof la, même bu nekkee faju olof sax xaalis a koy def. Faju olof xaalis a koy def. Ma ne ko faju olof xaalis a koy def. Faju olof xaalis ko koy def. Lu waaye amul mënoo koo def. Max Ndiaye, partagé leen live bi ngeen tapoté ko. Live bi même bu nekkee ñetti personne sax dinaa ko def. Bella, merci. Live bi même bu nekkee ñetti personne dinaa ko def. Lu ko dal, xam nga dafay am ñuy door a ñëw naa lu ko dal, dinaa la wax léegi lu ko dal.
Damay saw. Déedéet, baax na, nii lay def.
Max Ndiaye, partagé ma live bi, bébé Eva. Lii dañoo mel ni ñun duñu ay jullit en fait. Dañoo mel ni ñun yoratuñu xol en fait. Nañu jël affaire politique politicien ñu teg ko neleen, ñu ñëw ci doomu aadama ak moroomu doomu aadamaam. Kii war woon yendu sax tey Sénégal te jaaroon yoon. Ana ñii di jël ay millions di ko dem di ko baatare ay musiciens? Ana ñii di yor million di dem di ko jàppale ay politiciens? Ana ñi yor million di ay borom daraja? Gisoo kenn ku dee ku yóbbaale alal. 7 mètre percal dong lay topp, bu ko weesoo huitaine gi ñu lay saañ wala parfum 350 bi lay parfum, dara du la topp. Et pourtant am na ñu toog ci loo xamante ni ñoom du ñu dimbali